Waa Sénégal, ndogu leen dafa ñëw ak feem yu bees.
Waay, ñamal ñu ci.
Ndogu leen dafa ñëw ak feem yu bees.
Waay, ñamal ñu ci.
Tan Bombe vagabond la.
Ey, Jean Michel Guesman la.
Rama Caam jéegu puso.
Ey, Maya waxkat la.
Tony chef de quartier la bu dëgër fit. Waaye xam nga lu ma jaaxal, quartier bi kenn du ndogu. Nga naan Sénégal, Sénégal, Sénégal set. Foofu rek.
Xoolal.
Foofu lay xewee. Gaa ñi ndogu leen, ndogu leen, ndogu leen, ndogu leen. Ndax Tony, Rama Caam, Tan Bombe, Jean Michel, Maya ak Sénégal set, ñun duñu daw.
xoolal. Ey,
waa Sénégal, ndogu leen dafa ñëw ak feem yu bees.
Waay, ñamal ñu ci.
Bismillah.
Yow mu mun defal tànk bi.
Maman, même en mangeant, même tu fais pas là.
Man ma la tudd Rama laa wax de.
Comment tu parles? Tu t'en vas que. Ah. Eh. Tiens, mon bébé. C'est comme ça on mange.
Ah.
Te dangay yett ma yett li sa yoon ci man. Yow Maya moo diggante te na bàyyi ma.
Et puis on parle pas avec la bouche pleine. Faut pas civiliser, ne.
Bàyyi di ma wax bouche pleine. Bàyyi di ma wax bouche pleine, Maya.
Ah, c'est pas insulte.
Yow boo du dëmm dina ma jaaxal te dëmm yëpp nag bu ñaga ci gën a bon yow. Dëmm ñag, dëmm ñag baaxul.
Maman, tu as entendu.
Waaw, donc.
Faut manger doucement.
Bàyyi leen ko rek. Dafa lu la neex.
Waaw, yan ne papa?
Dara.
Si tu continues de manger comme ça, riz là va finir plus tôt.
Xanaa ko jaam yi.
Papa, yan ne?
Xamoo ko. Sa yéexeet danga ko war a ba. Waaye bu soobee Yàlla. Wallahi dafa lu la neex. Subaa ngi fi.
Ah, suba lu xew?
Wallahi day woor.
Papa, kan mooy wax suba ya kooy?
Xamoo ko.
Kan mooy wax suba ya kooy gi?
Ma ne suba la koor gi.
Yow papa, mun a bàyyi kooy yaaya gi ngay jël di ko ñor di naan suba ya. Yow wee gisagoo wee nga ni suba ya kooy.
Ma ne suba la koor, wax nañ ko.
Xanaa sa kooy ya yow, man du sama kooy.
Bu soobee Yàlla.
Man du sama kooy.
Bu soobee Yàlla di nga woor.
Man suba du sama kooy de.
Di nga woor.
Wooyu ma.
Di nga woor. Lan moo la teree woor? Lan moo la teree woor yow?
Il faut le laisser. C'est son travail. Il met pas carême. C'est pas son travail, ça.
Papa, man damaa feebar.
Feebar?
Yàgg naa leen wax man damaa feebar.
Yow ban feebar nga am?
Handicapé vocal.
Handicapé vocal mooy waxu lan?
Sama yàmmiñ daa takk.
Am loolu lu ko boole koor?
Mais tu parles, les gens t'écoutent.
Papa, feebar feebar ya.
Eh waay, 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 waay.
Damaa handicapé vocal.
Wallahi boo handicapé bu subaa di nga wér par la force. Ndax da ngay woor, du ma la may kër gi nga fi toog di ñaag sa xeetu ñaag yi.
Tu as raison. Il n'a qu'à mis carême.
Pour lan lii la la?
Moom ak léegi yett yéen ba pare.
Man lekk leen ba pare ma wax la.
Yett yéen ba pare, man may yett ku nekk nekk.
Man sax damaa suur, damaa xiifatul. Dama bëgg ngeen xam benn affaire.
Xanaa kii juróo ko?
Maa ko jur. Waaye nag dama bëgg mu civilisé. Lekk da nga koy teg si yoon. Mbuus bu gémmiñ gi fees del mu ñaagaat te boobu mokkagul.
Il parle en bouche pleine.
Loolu baaxul.
Yi de tànja ya, tànja.
Ak kii dafa pare ko. Kii bàyyi na.
Yi de tànja ya moom.
Waaye damaa bëgg ngeen déglu.
Ndax bii moom da nga koy teg yéeg mu dem daa yi tax.
Ba tey.
Tànja ya.
Waaw, jàllale rek. Waaye bu subaa doo jàllale heure bi de. Bu soobee Yàlla. Waaye nag Rama, benn affaire am na. Tey si ngoon gi, monsieur le maire daf may seet si.
Monsieur?
Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Men.
Eh, tam papa yéegi oto yi téye de.
Eh.
Xam nga.
Maman, tu as monté grade même.
Cadre laa si koñ bi.
Tu as monté grade.
Autorité laa, gis nga ma léegi, gis nga.
Tu as monté grade.
Autorité laa si koñ bi, cadre laa.
Waaw, doo ko bàyyi mu yeggee. Ay waay, Maya mi yu ko day.
Eh.
Maya, yow xanaa daa am yooyu matt yoo xam ne yëguñu ko.
Mon mari a gagné grade même.
Yow Maya, am na yooyu matt de. Yow daa am yooyu matt te ñun yëguñu ko. Doo bàyyi tam papa yeggee yi muy wax ci monsieur le maire.
Faut dire, faut pas m'insulter.
Waaw, d'accord.
Waaye dëgg waay, dëgg ngaa ko ba may cité. Da ngay dëgg de. Da ngay dëgg de.
Tan,
Da ngay dëgg yaa wax. Waxaat fi.
Waaw, Waaw, d'accord.
Papa yedde ye. Yéegi damay jël sama responsabilité ci kër yow, tuuti ngay wax yéegi. Yan ya.
Eh, de, kii du sa morom nag.
Papa yedde ye, vas-y, vas-y.
Waaw. Léegi nag, comme monsieur le maire daf may, ma bëgg ngeen surveiller bu ngoonee.
Waaw.
Waaw. Xaaral. Ngay dégg nii de bépp la. Sama waa ji envoyé na ma 20 000.
Kan moo la envoyé 20 000?
Monsieur le maire.
Ah, papa day nga ci. Papa nag day nga ci moom. Day nga ci, day nga ci.
Dal nga si 20 000.
Ma ni day nga ci.
Fan laa si dayee?
Monsieur le maire mooy envoyé ji.
20 000.
Waaw.
Léegi loo gis si 20 000, lu ci nar a def?
Cim.
20 000 yi.
Monsieur le maire.
Xanaa jënd ci ginaar gu baax rek.
Ku ci yàq sa tututi mbayam di nga yiiti yiiti mu tëye, ku ci yàq sa tututi
Xaaral, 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 may ma.
Ah.
Doo woyee monsieur.
Déedéet, dama mënoon location chaise, waaye dama koy bàyyi fauteuil yii laa koy déral, tegal ko fii mu xam ne autorité la, ma tegal ko ay fauteuil, du ma ko tegali chaise.
Ba tey. Titi yaa titi titi ngayam di nga yiiti yiiti. Titi yaa titi titi ngayam. Ah papa, yii du ma tatoo daa yow. Ah papa, yii du ma titi yaa titi titi ngayam dina yiiti yiiti mu tey. Papa doo jóg. Papa wee mi jël na jóg may mu tee. Titi yaa titi titi ngayam dina yiiti yiiti mu tee. Papa papa nag yaa yàgg a càccooy. Ay papa càccooy ya.
Ey waa Sénégal, ndogu leen dafa ñëw ak feem yu bees.
Waay ñamal ñu ci.
Mbooloo mi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu seen teewaay ni ngeen ma fekk see, ndax sama nawle bii toog muy monsieur le maire daf maa ji loo xamante ne lii tey bu amul woon rek damay rus ci kanamam, ndax man quartier bi xam ngeen ne dignité bi mu fi am ba mu ñëw def ma chef de quartier, kii desal ku ma dara. Kon bu soxlaa wax ma dafa bëggal ma seet si ma fii tey jii ne daf ma ñëw xool, ma ne ko dinaa woo képp koo xamante ne sama am di jàmm te dëkk si biir quartier bi te nga xam ne nangu noo ànd ak yow bootu sa gannaaw. Moo waral lii tey jii. Mbooloo mi sax xajuñu fi, waaye dafa fekk dafa am ñoo xam ne dañ nekk ci liggéey, waaye ñoom ñëpp seen xel yee ngi fi. Ma ne leen kenn kër gu nekk na am représentant boo xamante ne dina fi ñëw teew. Moo waral tey nga gisee ni ñu toogee nii. Imaam a ngi nee toog, moom ngay seen nee mu toog noonu. Ah kii moom moo yor li nga xam moo yor si wàllu jigéen ñi, mbootaay la jeunesse, gis nga leen léegi ñu ngi nii, la jeunesse ñoo nekk noonu. Kii nag moom sama doom moom yaakaar naa ne xàmme nga ko.
Waaw.
Moom fu ma dem moo nekk sama doom. Ah, sama doom la, sama garde corps la. Di la gërëm nag, di la sant ci teewaay bi, ndax bu maire yëpp doon def ni yow, yaakaar naa ne avancement dina am. Ndax nag monsieur le maire, daa am ñaar yoo xamante dama bëgg nga xam ko. Ndax mbir mi dama kaa poñe téye ko, téye naa ko bu baax nag, bu baax a baax, te bëgguma ngeen puus ko. Te monsieur le maire, leen dong laa lay ñaan, mooy weeru koor gi bu leen ko reporté, soxla ñu si report, te man bëgguma dialogue ndax yaay sama dialogueur.
Waaw, dëgg la. Dama ni kii jàmbaar la, góor Yàlla ki ngi nii. Kii maama sama maam la woon, baay ba sama baay, kon tey man ak moom la. Ndeysaan, yow si juddu gu rëy nga bokk, yow si sa ñaanoo soxoroo nayoo rayoo, yow Todoro sama ngari jamaa nga. Su ma neexee may la Torodo Torodo Samba Linguère Faali Adama juddu gu rëy ndey ak baay fulla ak fayda borom la Samba Linguère Faali Adama. Juddu woo ci manuma te yaru woo ci manuma, juddu woo ci manuma te yaru woo ci manuma. Monsieur le maire, fii ku fi juddu ci manuma mbaa nga yaru ci manuma, doo man ba ngay dee torodo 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 maxa fa boole sama yow de meer nga. La ilaha illallah. Bul ma gisee ñàkk a wax moo daa baax. Tabarkalla, macha Allah. Ma ne imaam nga téye sa loxo, sa wàll ngi ñëw. Tabarkalla.
La neex na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbooloo mi, maa ngi leen di ziar. Bon, man nag, comme li tubaab bi wax ne la peur entre dans le cœur de celui qui ignore son destin. Man mbindeef bi bu ma àndeek moom damay ñeme. Avant tout, may leen ma loxo boog yéen tamit. Ku ànd ak monsieur le maire boo xam ne dafay dagg buumu gàcc yi, dafa war da nga war a ñeme. Looloo tax man dama ñeme li may wax. Rax si dolli nag, vraiment ma am kontante ndax kii ba mu indee kii si koñ bi ba tey, vraiment alhamdulilah. Waaw, parce que maire bu amee fula, bu falaatee fal boobu dafa war a am fula, n'est-ce pas? Ba tax na ba gis nga mbindeef bi muy suñu maire, Nañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek. Monsieur le maire, yow tamit dëgg la, sa nit la benn, sa waay la, nekk tamit sa bras droit. Waaye nag tamit tam du tee ma wax la dëgg.
Koy koy to koy.
Ñun du ñu ànd ci kuy caaxaan.
Ta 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 waay, waaw waaw.
Du ñu ànd ak ay affaire caaxaan. Caaxaan taxu ñoo jóg, surtout man may séeréer pire. Ba ma Yàlla suñu borom booleeg moom nag muy nitu fula. Kon damay sant Yàlla. Donc kon jarul su ma wax di sori. Puisque bu fekkoon ne wax balaa muy bëri mu fekk ne ka nga gunge def fay ñemewul. Kii def fay ñeme loolu.
Maam la doon moo tax. Warikal. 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 Warikal.
Merci. Asalaamaaleykum mbokk yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi nag sunu kilifa gi di chef de quartier bi, di sama xarit, di jàmbaar, di ko am fit. Ma wóolu ko loolu, dénk ko quartier bi, mu di ko doxal doxal bu am solo. Waaye yéen nag maa leen di sant yéen it, gannaaw ba bi ngeen ma nangulee, wóolu ma, tànn ma, fal ma ci quartier bi, def ma seen maire. Ma wax leen ne du ngeen ko rëccu, ndax maire bi ngeen fi jëlee, dinaa leen wan ne man ak moom du ñu benn. Pomme de terre la ak Angleterre, terre gee ñu boole. Ba tax na samay tànk tey nag, tànk mbégte la rek. Ndax ñëw ma fi lu dul faj buumu gàcce yi. Ak jàppale waa koñ bi, ak jàppale askan bi nga xam ne, rawatina maire mbootaay yi nga xam ne da ngeen am seen leget, di def seen i natt ak seen i tontine. Bon, d'abord man li may njëkk a laaj mooy lan moo nekkoon seen soxla, yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi nekk ci koñ bi.
Monsieur le maire, jërëjëf. Ñun duñ nëbb leen, ndax ñun dañ laa ñeme. Ba ñoom kii nga xam ne mooy Tony booleeg yow ba léegi, dañ lay jàpp ba mu dëgër, ndax xam nañ da ngay faj buumu gàcce, te gor nga, giir nga, te ku la xool xam ne doo workat. Man nag maay meeru natt bi, di meeru mbootaay bi. Gis nga ñii ñëpp ci lañ, ëpp nañu ñii sax, waaye rek ni mu bettee tax.
Dëgg la, dëgg la, bette, c'est vrai.
Waaye bu sooba Yàlla, bul tiit, bul ragal, ñoo ngi sa ginnaaw. Ñun de jigéen nag mooy fal chef de quartier, di fal imam, di fal maire. Ñun fal nañ la.
Jërëjëf.
Ñun yaa ñu doy. Suñu leget bi ñu am nag, fii lañ koy teg. 3 millions lañ soxla.
Ah.
Waaw.
D'accord, dégg naa leen.
Waaw, asalaamaaleykum xale yi. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di la dalal te di la xamal ni man sama wax du ci bari, ndax ñoom ñii toog sama njaboot lañu. Moom mi mooy meeru mbootaay bi, waaye man mi maa leen jur ñoom ñii ñëpp. Mu am fi nag ay léttkat, am fi ay ñawkat, am fi ñoo xam ne dañuy defar céréale, am fi ñoo xam ne tamit daal lépp kenn ci ñoom toogul ne nii ay loxoom. Kon nag ma bëgg ku ma leen jàppaleel day ma jàppale la, ku mu leen jàppale te digoo leen di leen nax. Waaw, ndax wax doo ko ragal, boo ko ragalee dalay gaañ.
Absolument.
Ah, doy nga ñu nag, yal na Yàlla mottali. Waaye daal sama njaboot gii daal, soo leen jàppalee ñu jàppale la, soo leen jàppalee ñu jàppale la, boo leen dimbalee ñu jàppale la.
Jërëjëf.
Man amoon naa yu tuuti yet, yu tuuti yu ma ci bëgg a tànn. May ma tuuti yet, man dama yey tant di gërëm, ndax Tony mii man maay taawam, ndax taaweetuwuma nag. Wax dëgg yaay, ñëw bii nga ñëw ci kër gi, dañ yey tant bu baax di gërëm, di dayay ak jàmm. Di koy may dayay ak jàmm. Waaw, te di wax ni suñu xëy day na. Suñu kooy ak yéen gi moom xam naa ni kooy gu neex yay doon. Mën naa ni tax kooy yéen gi kooy monsieur Yamé. Waaw, keneen ku jàpp ni tam kooy ya yaa ngi nax sa bopp, kooyu monsieur Yamé yi. Waaw, kon yaa na ci yaaya def jàmm, def ci sutu ya. Di wax nag man maa représentant jeunes yi. Mooy xaye yi ci toj.
D'accord.
Waaw, ñun nag dañoo bëgg a yiddee, ndax yenn saa yi da ngay gis mais yi fi jaayoon dañuy dig liggéey, duñu liggéey. Yaa ngi dégg? Waaye mais yi nga xamante ni ñoo fi nekk actuellement ci yéew mi di nax nit ñi yet. Waaw, bàyyi na. Bàyyi na mais yoo xamante ni ay njub yan yan su ma doon yim fii ba tuba du ma tii, ndax bàyyi na mais yi ma mën a tudd. Waaye nag yow dañuy kontaan ci yow, di wax ni en tout cas daay Suñu kooy moom tàmbali naa neex.
D'accord, incha Allah.
Waaw, di wax ni mu tee mais daal kooy gii moom sa kooy ya. Waaw, sa kooy ya moom. Nga jël ko ca kooy ya, nga ñàkk koo jël sa kooy ya.
Ci noonu. Sukuran. Sukuran yaa habibi.
Muy imam bi.
Man la, maa ngi.
Imam.
Léegi nag, waa jàkka jee ma yónni. Yónni gi ma yónni nag, may taxaw ci kanam. Tony mi di chef de quartier bi, man moom daara umpalewul. Ci noonu nag, sunu micro yi, yenn saay sax ma ne ala mu maas ma, billahi. Waaw. Pour yi dañuy jekk saay bu neexaa, yàqu na.
Ah, poussière bi la.
Ñu bëgg nag nga jàppale ñu ci njëgu tàndarma geeg, njëgu guro geeg, joli si bi. Waaw, waaw, waaw.
Dëgg la.
Waaw, après ma dem.
Jox ko waa jàkka.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Léegi, bu ko defee, waay, bàyyi ma. Nga jàppale nu.
Incha Allah.
Loo nu jàppale daal doyul. Ndax man mii di wax ak yow, soxla naa ndimbal.
Incha Allah.
5 heures du matin laa yeewu. Dem taxaw ci kanamu jàkka ji. Noddu turu Yàlla bi. Soxla naa ndimbal. Wala ba. Léegi nag.
Imam nee na waaye boobu.
Waaw. Léegi nag, tàndarma ji, loo ci tuuti tuuti rek tamit du doy.
Incha Allah.
Monsieur le maire, moi c'est Ivoirien, oh. Ici la femme de Diop Tony. J'ai fait combien d'années ici ?
Kii par di.
Mon mari, j'ai fait combien d'années ici même ?
12 ans.
Ah, et c'est pas 13 ans même.
C'est 12 ans.
J'ai duré ici même. J'ai même pas de papier même. J'ai pas de nationalité sénégalaise.
Ah.
Ici la maman de Jean-Michel. Depuis là, ici là, j'ai pas papier, oh. Hein ?
Daf maa déggul rek. Man, je t'ai dit que notre constitution ne donne pas de ñàkk de këyit, de papier.
Ah, et lui, il peut essayer, c'est le maire du quartier, non ?
D'accord, baax, dégg naa la. Dinaa ci taxaw, incha Allah. Loolu problème.
Faut m'aider pour ça, parce que
waaye tam papa ak tama yaay adapté, tam papa ñett, tam papa tama yaay ñett yaay. Solution yi.
Taxaw, dinaa ci taxaw, dinaa ci taxaw léegi.
Monsieur le maire, Ñu ngi lay sant di la gërëm.
waaw.
Di rafetlu ñëw bii nga ñëw. Gis nga Tony mii nga xam ne moom lañ fal chef de quartier, lekkul dara bàyyi ñu. Te it xam na suñu place, xam na ñooy kan, teg nañ ci quartier bi. Yow na gis nga fii nga toog, am na ñu bari ñoo xamante ni jaar nañ fi, waaye dañuy wax rek jàll. Gisuñu dara. Gis nga ndimbal nag, da cay fekk loxol borom. Ñun nag amuñu lu dul suñu quartier bi ak suñu gox bi ak suñu koñ bi. Ñun ku ñu jàpp rek ñu jàpp la, waaye ku ñu bàyyi ñu bàyyi la. Te nag ma xamal la nag, ñaari loxoy takk tubéy, waaye ñaari loxoy takk sër. Te jigéen nag mooy fal góor. Ni góor baaxee, ni jigéen baaxee ci kër, noonu la baaxee ci bureau yi, noonu la baaxee feneen, baax feneen ak feneen. Ñun nag ñooy fal, ñooy folli. Dang ñuy jàpp, ñu jàppale la. Waaw. Chef de quartier mii nag, ma wax la dara ci moom, lekkul dara ci koñ bi bàyyi nañu. Te ban ko falee ba tey yëg nañu, nemmeeku na, ñu ngi nemmeeku lépp loo xam ne war na ci diggante chef de quartier ak dëkkandoom, mu ngi koy def. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di ñaan Yàlla nguuram gii nag, Yàlla na ko Yàlla fal ba illaa yawmi diin. Di ñaan Yàlla yow it nag sa place bii, Yàlla na nga fa jógee nekk ministre ba président.
Amiin. Day am, day am, day am.
Waaw, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ñaanal sa taxawaay yàgg. Comme ni ko yaay Rama Thiam waxee rek, ñun moom pare nañ. Foo ñu woo ñu wuyu la, boo taalee sa oto dem, ñu taal suñu oto topp la. Dawuñu ci yow dara. Di nuyuwaat suñu kii chef de quartier bi nga xam ne moom tamit kenn du moom. Baax na, yéene nañu. Beneen bi mooy imam mii, gis nga booy wax, doo wax lu dugal sa poos. Dangay wax lu jëm ci jàkka ji. Yow seen jàkka ji amul morom, amul basan, amul si jaada, miir baa ngi daanu.
Waaw.
Lijjanti woo ciment, di lijjanti ay tàndarma ak Yow lu la daal?
si sax amu fi.
Pour jour Ramadan gi di moo tax may wax ni.
Dëgg la, dëgg la, non, loolu du problème.
Imam day wax ci quartier bi. Néew buñ ko amee fii dañuy diw diwlin mbaa ñu toj galaas.
Kilim amul. Amuñu kilim ci loolu.
Ba tey, ba tey.
Day leer waay.
Yaay, bu ma dee.
Dégg naa, dégg naa, Dégg naa seen wax.
Erreur la.
Léegi.
Lépp rafet na, macha Allah. Ñu ngi ñaan suñu borom taxaw ñu. Li ngeen fi wax lépp dégg naa ko. Doyuma xëy nag. Nag dafa am lu ma bëgg a laajte. Yan kër ñoo fi gën a néew doole ak ñaata kër ko?
Première ci man. Billahi, su ma añee du ma reer, su ma reeree du ma ndékki. Njogodan bi sax yenn saay dañ koy kolo kolo ah yow.
Recensé naa ko.
Waaw.
Ci 16 kër ak 16 kër yi.
Juróom, waaw, waaw.
D'accord.
Première.
D'accord, kon daal 16 kër ci koñ bi. Léegi 16 kër yooyu yëpp wàcce naa leen ndogu ci weeru koor.
Yàgg na koo def.
Ku door a mën kuy saaga, waaye kii saaga di door a mën ñëpp.
Waaye kuy raam di la bokk ba amee taxi dugal la ci. Ndax xam nañ ne sa taxi bii di ñu ci yàpp.
Léegi nag maa ngi leen di wax ne incha Allah, bés bu Yàlla sàkk, bu 1 heure jotee, 13 heures jàpp 14 heures, dinaa envoyé Tony mi ci téléphone am seen xaalis ndogu yéen ñëpp. Ku nekk boo ñëwee.
Moom day bu jaaree ci moom, dinañ ci jot, ndax ba mu ñëwee ba tey lekku dara bàyyi.
Incha Allah. Beneen bi nag mooy seen leget gi moom dama ciy def pour l'instant njëgu tàndarma, naa ci def 30 000.
Tabaarkalla, macha Allah, yàgg na koo def de.
Après fii ak semaine bi ngeen ñëw ma recevoir leen, jox leen 3 millions. Léegi boo demee mën ngaa jox les jeunes yi ngeen.
Déggal li.
Ak ataaya wala kii rek.
Teg ko ci yoon nag.
Barewul nag, barewul.
Macha Allah.
Yaa ngi dugal ci poos.
Bëggoon naa nag muy am trace. Ndax lu amul trace wóorul.
Wóorul.
Bëgg naa képp koo xam ne monsieur le maire defal na la, wala bu kii bindal.
Waaw, lii.
Bu ko defee ndax loo gis rek day am.
Lii may joxe nii sama poche la jóge, mën naa ko.
Dañ koy signé.
Bu ngeen ñëwee mairie ba nag, bu ngeen ñëwee mairie ba, Bu ngeen ñëwee mairie ba ma defal leen 3 millions laa rek, naa leen nañ def ñu bind lépp.
ay bët nga jaar yoon.
Monsieur le maire, kañ nga bëgg ñoom ñu ñëw maire ba?
Waaw, jàpp leen jour rek.
Maanaam man sama 4000 yi bokkul.
Ñu de bokk loolu yëre moom maa leen heure bu ngeen ñëwee rek baax.
Bilaay yaay mandat ci poste bi. Ku la dégg bëgg laa gis te ku la gis aajoom faj. Duñ ne guleet.
Ndeysaan.
Ki ñu fi tooni indi ca kaw ca kanam rek.
Yii ku ne neexuy.
See bokku baana ma da bokku teen booy.
Hey waa Sénégal, ndogu leen dafa ñëw ak feem yu bees.